Ndiaye, dañuy commencé dem Touba. Période màggalu Touba bi, yaa ngi fàttaliku femme bi nga xam ne dafa faatu woon, ñi ne dañ ko posone. Ay mbokk jëkkër ji ñoo ko posone woon.
Waaw, déggoon naa histoire boobu noonu.
Waaw, affaire bi viral ci réseaux sociaux yi.
Effectivement, ba nga wax naan ma jëkkër ji nee na dafa am lu muy xaar, mais bu paree dina expliqué wu.
Voilà, jëkkër ji nag moo ñëw.
Ah, ñëw na.
Ñëw na xalaas. Waaw, sorteem bu njëkk a ngi nii biir xalaas.
Moom jëkkëru femme boobu.
Moom jëkkëru femme bi.
Leeral na yi ñu jox naan dañ ko posone ak yooyu yëpp.
Lépp wax na ko. Fi affaire yi tàmbalee ba fii wax na ko. Muy lu doy waar loo xam ne nee na moom fii rek la mun a ñëw, lii la doon xaar mu génn autopsie pour mun a ñëw leeral Sénégalais yi lan moo xew exactement.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Man la Modou Guissé, di jëkkëru Ndeye Amy, femme bi fi bàyyi ko, bi décédé woon ci période màggal gi. Bon, ñu doon wax naan dañ ko empoisonné woon ci màggal gi, sama famille ñoo ko empoisonné. Bon, ma doon génn nag doon leeral li fa jotoon a xew, parce que lépp man sama kanam la amee. Bon, bi muy am nag, man 2 jours après màggal, moom moo xëy laaj ma lan la ñuy ndekkee. Bon, ma ne ko comme gan yi wàññeeku nañ, nañ ndekkee mburu ak beurre ak chocolat. Mu ni ma d'accord. Moom moo dem defar ndekki, ñu ndekki. Bon, bi mu toogee ba ay côté 13 heures, 14 heures la ni ma sama yaram day metti. Ma fekk ko ci néeg bi, ma ni ko lan la? Mu ni ma sama yaram bi mooy metti. Ci laa ni ko naan nga garab? Mu ni ma waa, naan naa garab. Bi ñu demaatee ba ay 15 heures, 16 heures nag, bon, ci la ko affaire bi sonal, ñu yóbbu ko hôpital. Bi mu demee hôpital nag, man samay loxo la décédé, parce que presque def fa sax une heure de temps yi mat. Bon, mu décédé. Bon, bi ko famille bi yégee nag, ci lañ bon naan dañ ko empoisonné, affaire yu demee noonu. Bon, ba porté woon plainte. Bi ñu porté plainte nag, mu ànd ceeg ñoom fépp fu ñuy dem, mu ànd ceeg ñoom ba gendarmerie jot ci, procureur jot ci. Mu nekkoon nag affaire bu moom metti, lu mu metti, parce que sama jabar la, te it bon, am nañ ñaari doom. Ma ciy dégg yoo xamante ni neexuma, te 13 ans ngi nii màggalee mu fi, te moom këram la affaire bi amee. Moom Ndeye Amy këram, du kër goroom, du kër daraam, këram la. Moom këram, moom moo sanc këram. Bon, bi gendarmerie jotee affaire bi nag, bon, commencé ubbi ci enquête. Bon, ñu def autopsie. Yàlla def nag, man boobu mënuma ci woon a wax, parce que gendarmerie mi ngi doon def liggéey, yoon doo ko jiitu ci liggéeyam. Bi Yàlla defee nag ba autopsie bi lépp génn, wanewul dara luy wane ni dañ ko empoisonné. Autopsie bi leer na nañ. Waaw, nee nañ mort naturelle la. Def nañ analyse yépp, génnewul dara. Moo taxoon tey nag ma ni dinaa génn leeral, parce que sama famille ñu ngi ciy dégg lu nekk, te ñoom it ku ñu à l'aise, parce que tamit réseaux sociaux yi bu ñu amee, dama ni leen bu ci kenn génn di wax, comme yoon day def liggéeyam, nañ toog déglu yoon. Yoon am na, bu yoon génnee nag ba leeral, bu fekkee li ñuy wax amut, bu boobaa yéen am ngeen droit génn wax. Bu boobaa man du ma ci téye kenn. Waaw, parce que da ngeen di setal seen bopp, du ragal, mais setal sa der la. Comme ñoom génnoon nañ ni dañ ko empoisonné, bon, da doon souffrir foofu, loolu lépp amu ci. Parce que Ndeye Amy, bi mu dëkkee Touba depuis 2018 la jógee suñu kër famille. Bi mu ñëwee Touba, mënu fa woon a toog, parce que xale yi dañ doon jàngi, laa ko utal appartement mu nekk fa man ak moom. Musul nekk kër belle famille. Appartement bi Parcelle la nekkoon, Thiès fii. Dama ko jël appartement di ko fayal, mu nekk fa ak samay doom, xale yi di jàngi. Moom ak sama belle famille amuñu woon problème, ba ci période magal amuñu benn problème. Bon, bi problème bi am, sama frère moo amoon ak jabaram ay problème sama biir kër. Ci laa leen génne sama kër. Bi ma leen génnee sama kër nag, problème bi nar ak kii, ci lañ ma génnee kër gi, ni ma bu fi fanaan, comme nii dafa am, ñoom ñëpp ñu génn, fanaanuñ fa. Boobu màggal gi jeex na, boobu 2 jours après màggal gi la, c'était le mardi. Mais problème bi ma amoon ak sama frère avant màggal la woon. Coow bi am ci biir famille, sama frère ñaari jabaram ñoo doon coow. Avant màggal bi njëkk nañoo coow, ma avertir leen. Mais biñ màggalee ba pare nag, le lundi ci lañ coowaat. Biñ coowaatee nag, ci laa leen génne kër gi. Mook sama frère mosuñoo am problème ci màggal gi, amuñu woon benn problème. Xëy na problème bi amoon ci après màggal gi la nit ñi jàpp ni moom moo def loolu, mais loolu amul, parce que man dama fa yor samay doom, ay nit nekk fa, bu ñuy empoisonné, waruñu mën a empoisonné kenn mu jàpp kenn rek, ñëpp lañu war a empoisonné. Mais loolu man xamoon naa ni loolu amul. Mais comme ñoom loolu lañ jàpp, man du ma mën lu dul ànd ceeg ñoom, parce que bu ma ci àndut ak ñoom rek, dañ naan man complice laa. Parce que am na sax ci famille ñu lay wax naan man complice laa ci, mais liñ ci doon wax lépp dara amu ci. Bon, sama jabar nag dem na, man mënuma lu di ko ñaanal, mais nag sant naa ko, gërëm naa ko, merewuma ko ci dara, amuñu benn problème man ak moom. Wax dëgg Yàlla, ci jàmm rek lañ doon dund ak salaam. Franchement, ci laa ko wutal appartement Thiès, mu nekk fa. Waaw, fa lañ doon dund man ak moom. Foofu lañ jógee, maa ngi moom dem Touba màggali, dem ci këram màggali. Bu ñu demee këram tamit, moom moo ubbi néegam, defar, dalal ay ganam. Mais li ci nit ñi doon wax lépp nag, naan dañ doon souffrir ci sëyam, loolu lépp dara amu ci. Famille ku jigéen ki, bi autopsie bi génnee, ñoom leeral nañ leen concerné yi, mais ñoom it génnuñu leeral dara. Waaw, te ñoom ñoo ni woon bu fekkee ni dañ ko empoisonné, ñoom dañ ciy jël beneen mesure. Bon, comme loolu amul nag, te ñoom am nañu résultat yi, waroon a génn leeral, setal suñu der, ñoom defuñu loolu nag. Waaw, mais loolu bu amoon sax, man tey amaana du ma génn sax di leeral lii, parce que dañoo tuumaal ay gor. Looloo tax man ma génn di leeral nii. Kon man du ma fi génn sax di wax, parce que dama naan ñii li ñu waroon def, def nañ ko. Yàlla moo ñëwoon ak ndogalam, jeex na. Man moom toppuma ci kenn dara. Sama famille tamit, franchement.
Ñu ci ëpp toppuñu ci kenn dara, dañoo bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Te it Yàlla leeral na lépp. Ki génnoon ci réseaux sociaux yi naan dañ ko empoisonné, il paraît que sœuram la bu nekk Mbour, mais man xawma ko sax. Moom it ko waroon nañ ko informer, mu génn moom it leeralaat. Autopsie bi génnewul dara liy wane dañ ko empoisonné. Te maag papaam lañ convoqué woon, jox ñu résultat yi autopsie, mais man dama gis ni ñoom waroon nañoo génn leeral. Tey problème bu amoon beneen lu ci laxasu, kon man fii ma toog nii di wax sax, amaana mën naa fi bañ a toog di wax, parce que man j'étais responsable, man sama kër la woon ak sama soxna. Ñi génnoon wax nañ génn leeral, jégalu. Concernant tamit bu amee ku perte, man maa perte, parce que man mi nekk ak samay doom, ay xale yoo xam kenn ki 5 ans la am, kenn ki 4 ans matagul sax. Bon, chaque jour ñi nekk ak man, papa an sama yaay. Bon, may gis lu metti di ko dund, gis lu metti di ko dund. Man maa ñàkk sama soxna, parce que waaw, samay doom tamit ñàkk seen yaay. Waaw, muy lu metti nag. Aussi bi mu génnee àdduna ti wax ju ñaaw jiñ ci teg yëpp, waaw, metti na trop.
Dégg nga de.
Mais bala ñuy sori, d'abord dañ koy masawu. Dégg naa ci biir yi wax mu ne kër gu mu jëlaloon, appartement bu mu jëlaloon soxnaam ak ay doomam, parce que xale yi dañ doon jàngi. Donc ça veut dire que femme bi, li may jàpp mooy bàyyi na fi njaboot. Ñoom it ñu leen di masawu. Di wax ne lay situation yu mel nii, ku ci xamul leer wala ko wax.
Dëgg dëgg.
Ndax ay tuuma la yoo xam ne kii faatu mënta weddi. Ñi nga ñi mu bàyyi ginnaaw, boo leen tuumaalee, tuuma yi da leen di topp.
Dañ topp de.
Ndax dina set ak du set ak lu mu ci mënti doon, mën na leen indil yeneen problème. Moo tax yu bëri daal nañ ciy teelu, parce que fu mën a yàq ak mbokk.
Dafa mën a yàq mbokk de.
Donc moom it bu mu ci demee xol, bu mu ci mere kenn.
Nee na jégal na ñëpp.
Voilà, mi ngi noonu, loolu mooy li gën. Et puis nay ñaanal soxna si. Nay ñaanal soxna si. Doy na waar trop.
Waaw, mais famille bi tam, comme li mu wax, waroon nañ génn tam ñoom leeral ah.
Ah mais bon.
Ak surtout séeram bi nga xam ne moo génnoon ci réseaux sociaux yi, parce que comme li ngay wax ne am na loo xam ne day des te day toppee. Ba nii boo duggee ci internet, boo tapé loolu dala koy génne la. Ça veut dire que ne day resté.
Waaw, mais moom il a bien fait mu ñëw leeral.
Mu ñëw leeral, donc ñu xam ne nii la affaire yi demee.
Version la aussi.
Version la aussi, waaw.
Version la aussi.
Waaw.
Xëy na jombul famille bi, comme ni mu ko waxee, bu ñu ko déggee, dina ñëw ñoom it apporter ay clarification. Bon, on sait pas. Xëy na, mais doy na waar.
Ñu koy mastaw tam bu baax a baax.
Waaw, c'est ça, c'est ça, waaw.
Dañuy demaat feneen fu gën a doy waar lii. Wallaay Ndiaye, néegu sëy yi doy na waar de Ndiaye. Problème rek ci problème. Ndiaye, gis nga femme bi.
Waaw.
Ñaareel la. Dafa nekk ci benn kër di sëy, nekk fa ñaareel, mais nee na aaw bi may ko jàmm, may ko salaam.
Loolu di bari na ci kër yi.
Waaw.
Moo tax wujjee yombul de.
Yombul de Ndiaye.
Yombul de.
Ci surtout bu ngeen dëkkee.
Non, yombul ci aaw, yombul ci ñaareel, yombul ci jëkkër ji, yombul ci doom yi. Yomb dafa doy waar.
Yombul de, yombul, yombul.
Dafa doy waar.
Ndiaye nee na aaw bi day jël café bi muy jox jëkkëram sax.
Man gis naa ñoo xam ne dañuy am seen xarit, mu am benn jabar. Ñuy dem ca kër ga di ko seeti. Mais bu ñu amee ñaari jabar, dañuy wàññi seen tànk foofu.
Waaw. Pour
Aaw bi te mu yaakaar ne xale copain yi ñoo takki ñaareel bi.
Loolu la, billaay, loolu lay demee de.
Ñaareel bi boo ñëwee ñu yaakaar ne copain yi dañoo far ak aaw bi, c'est extraordinaire.
Bëri na ci, bëri na ci, bëri na ci, bëri na ci.
Léegi.
Femme bi daal nee na aaw bi dem na bay jël café jëkkër ji di ci am lu mu ciy def pour maanaam gën a andi ay xat-xat ci digganteem ak jëkkëram.
Pour gën leen a dëddale.
Gën a la dëddale.
Kuy def loolu, aaw bi?
Aaw bi mooy def loolu. Ñaareel bi jéem na attirer attention jëkkër ji ba sonn, mais jëkkër ji nee na lii moom munul ne. Léegi nag comme aaw bi def na tout, munul fexe ba jot ñaareel bi, da ko jaarale ci doomam. Maanaam aaw bi dafa am lu mu def ci doom, xabtal doom bi pour muy songu ñaareel bi.
Non, doomu kan moo xabtal aaw bi?
Aaw bi moo xabtal doomam bi mu jur.
Doomu boppam.
Doom boppam bu jigéen, pour que muy jëflanteeg ñaareel bi.
Ah, di ko kii ci moom daal.
Waaw, voilà.
Ok.
Problème rek. Ñu am fi problème bu mag a mag a mag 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 mook doom ji.
Maanaam ñaareel bi ak doomu aaw bi.
Ak doomu aaw bi.
Ñu am ci problème.
Ñu am ci problème.
Te yaay ji moo nekk ci ginnaaw.
Moo nekk ci gannaaw di manigance.
Ok.
Jëkkër ji fase ko.
Ah.
Ndax loolu.
Comme fase?
Ñaareel bi.
Ndax problème bi am doomu aaw bi.
Bu mu amoo aaw bi. Problème bu compliqué sax. Ba fu mu toll nii mi ngi ci dem jël néeg ak ay doomam.
Kon am na ay doom ci sëy ba.
Ci sëy ba.
Mu génn yóbbaale leen.
Yóbbaale leen. Ñu déglu ko.
Nekkoon ci sëy, jóge fa depuis 3 ans. Ci biir sëy bi nag, li ma fa jëlee mooy tuuma, ndax sama doomu wujj bi laa joteel. Maanaam sama wujj bi dafa ñeme sëriñ, ñeme, dafa ñeme sëriñ trop trop trop. Man su ma ayewaan sax day jël café. Suñu jëkkër ne salaamaaleykum, mu jël café jox ko. Café googu benn jour ne naa tey dinaa xam café gi mu koy jox chaque jour ba xam lan moo ci nekk. Ma dugg ci salle bi, gis café gi nekk mu def ci ay njalax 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 njalax, façon bu nekk daal, façon garab bu nekk mi ngi ci biir café gi. Ndekete tout le temps moom café gi rek la koy jox muy naan, te moom it xamul ci dara. Man mi nga xam ne nag man maay xale, yor ay xale yu ndaw, Man chaque jour man lay jox toor. Ku joteeg man ci kër gi sax mu ne yow yaa ko tooñ, ndax man maa fi xale. Doomam yi majeur nañ, man maa yore ay xale yu ndaw. Dama daan wax sama jëkkër, ma ni ko yow chaque jour liñ lay jox nga koy lekk di ko naan. Am na ci ba ci kafe gi sax moom da ciy def ay bagage am. Ma encore am na sama benn doom boo xam ne dafa toll ci naam, tolloogul sax ci raam, mais xale bu yor kesang kesang nañ ngay tijjee kesang kesang bi dugal ci téere. Yaa ngi dégg, dugal ci téere de. Ma won ko encore sama jëkkër, mu ni ma carrément du moom moo ko def, moom def moom li ma ko wax ci aaw bi mun ma def ko. Aaw bi ñeme sëriñ, ñeme sëriñ, man maa fa gën a nekk xale. Taawam am na sëyin, am na jëkkër. Man mi nga xam ne nag man maay ñaareel nekk fa xale, lu ma wax sama jëkkër ne ni lii moo ko def, kafe gi dama cee am preuve, musuma gëm du lii moom moo ko def, lii moom coow li bu mu jëm kaw. Ma wanati ko beneen béjjën bu ñu dugal sama tiroir, mun ma déedéet, mun ma lii gas ko ba mu xóot nga suul ko. Waaw, mais loolu yëpp dama ko doon dund. Magasin bi encore li waral coow li man ak xale bi mooy magasin bi nga xam ne ci la ñuy dugal ay bagage, moom ay bagage am foofu la koy denc. Man samay bagage duma ko denc ci magasin bi, samay bagage ci waañ bi laa koy bàyyi. Xam naa dañ doon dugalaale seeni bagage, jaxasewaale samay bagage dugal ko ci magasin bi. Jour boobu dama aye, ma ni xaaral ma dem ci magasin bi tijji samay bagage. Dama gis caabi ji di lang ci magasin bi, ma jël fekk kànnaar bi tëjuñu ko, ma tijji kànnaar bi, ma tijji magasin bi jël samay bagage rek, xale bi fekk ma fa harcelé ma, ni ma lan ngay def fii, lan ngay def fii, bu fi sama yaay nekkoon doo fi dugg. Man ko si bu fi sa yaay nekkoon du ma fi dugg, loolu tontu la, mais yéen sama bagage yi ngeen jaxase dugalaale ko ci magasin bi, loolu de moo waral coow li. Rek xale bi harcelé ma rek daggal ma saaga. Ma ni déeta waay, avant muy jël paan bi rek mu tëj magasin bi, taxaw buntu néegu yaayam, fekk moom yaayam génn na, yaayam jaar na ma ci côté bu nekk, mais mënuma am. Jour boobu mu boole maa doom ji def xabtal bi, boole maa doom ji. Après dañ ma ne xabtal la. Léegi nag ku góor ki bi mu ñëwee, xanaan yow sa jabar bu joteeg sa doom, xanaan bu ñëwee dañ ko ni ah yow lan ngeen jote. Papa ji dañ ko woon téléphone rek, papa ji di gaaw ñëw, woo quelques mbokkam ñu ñëw. Mais bi mu ñëwee ba ci lendemain bi, journée bi yëpp tudd papaam tudd ma. Mu ñëw ni ma may naa la sa baat. Bi ma nee may naa la sa baat, ma jël samay xale génn ñëw suñu kër. Ma ñëwee suñu kër, xam nga kër yi moom kër yi famille léegi day xat. Léegi nag ci biir loolu ma daal di ut sama néeg, xam nga néegu léegi, néegu Dakaaru léegi 35 000, 40 000. Noonu ma jël sama néeg nekk fa ak samay doom. Laata may jógee këram dañu ma ñu góor ñi da nga leen fi bàyyi, man ko ñu góor ñi duma leen fi bàyyi, parce que duma leen fi bàyyi ndax ay xale lañ, duma leen fi bàyyi. Ki nga xam ne moo gën a mag 10 ans la am, ñeneen ñi ay xale lañ, ñooñu mun ma leen fi bàyyi. Ki nga xam ne nii mooy sama wujju, ndegam man la doon buntu xataal, sama laak man samay doom su ma leen fa bàyyee kon naka lay mel. Noonu noonu ma daal di ànd ak samay waa kër ñëw toog fii naa fi léegi 3 ans. Ci biir loolu ma yor xale bu feebar, sama doom bu am ki nga xam ne am na 5 ans feebar dab ko. Bi ma ñëwee def fi un an mu am feebaru drépano SS, amaale en même temps cardiaque. Ma demee hôpital, des fois ma def fa un mois, may dundee noonu di dundee noonu. Instant bi nag sama loxo jot sama gannaaw, samay mbokk seen loxo jotu seen gannaaw, sama yaay dafa gaañ. Ma yor samay xale ci sama néeg, néeg bi ma luyee. Su ma demee hôpital nii xale yi foofu laa leen di bàyyi. Ki gën a mag dama ko naan say rak, góorgóorlu say rak. Des fois lu dul ndimbalu suñu borom moo ma fay fekk. Des fois nga ni ko ordonnance tel, mu ni la yoruma xaas. Bu subaa mu ni tey de yore naa 10 000, mais loolu fajul feebar bii. Léegi nag dama ci jaaxle ndax su ma wàccee damay taaba taaba. Instant bii ba ci jour gàmmu gi rek dama xëy taaba taaba ji. 2 heures la ñuy ndekki, 2 heures chaque jour, chaque jour. Damay dem jaay ji ba ñëw, ci laay génne xaalis mburu def sama dépense ci journée bi. Su ko defee su ma xëyaatee continuer waat à zéro. Noonu laay dundee, noonu laay dundee. Instant bi nag man xaar ma ñëw xalaas ñu trouver ma solution, soit xale yi dama leen di delloo seen papa wala naka laay def, ndax il faut ma trouver solution parce que ni may dundee nii métti na.
Mais lay kii situation bi doy na waar de.
Trop.
Waaye lii nu mën a nekkee?
Ah, mu toll nii yéeme na de, surtout xale bi am 5 ans nii feebar.
Waaw, mu ne dafa amee.
Cardiaque ak yooyu yëpp, xam nga xale bu ndaw dem hôpital dafay métti.
Déet, Mais loolu sax du problème bi, mooy lekk dafa am heure.
Waaw, ba noppi 2 heures la booy di ndékki.
Parce que day dem.
Jaay.
Ñëw toggal leen.
Ñëw toggal leen. Pour mu fay location néegam 35 000 sax problème la.
Léegi nag problème bi mooy dégg naa ko muy laaj ndax dafa war a jël xale yi jox seen papa. Mais yow munoo nekk maanaam bi nga nekkee ci kër ga nekkoo fa jàmm. Nekkoo fa ci jàmm.
Waaw.
Noo yaakaar ne boo fa yóbboo say doom dinañ fa nekk?
Ba pare ay xale ki gën a mag 10 ans la am. Léegi lan mooy pexe, Njaay?
Yóbbi di du xalaat.
Yóbbu du xalaat de.
Xanaa mu wanaasu li ko naqari woon, ñu waxtaan ak jëkkër ji. Comme sëy na fa ba am fa ñaari doom.
Non, ñi am nañ koy juróomi bant, macha Allah.
Juróom, ah, juróomi bant kon.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla na góor nag tamit. Boo demee am soxna ba am ak moom juróomi bant.
Vraiment.
Bala ngay yegg ak moom ci di séparé, waroon nga ko sedde.
Wallaay, mais baat dañu war a nekk lu ñuy xool. xoolaat ko.
Benn Am benn doom séparé wu sax lu ñu war a xoolaat la.
Metti na de.
Bii na ci kilifa yi jóg.
Ñu ci jóg de.
Wax ak moom femme bi, wax ak jëkkër ji.
Wax ak jëkkër ji.
Parce que bu dul dara it, femme bi mënul yor xale yi.
Mun leen yor.
Mënu leen a yor.
Metti na de.
Xale yi am nañ kër papa. Mënul jël xale yi également jox leen seen papa noonu.
Waaw.
Luñ fa dund moom mooy responsable.
Dëgg dëgg.
Nañu waxtaan. Wax ak jëkkër ji, wax ak moom. Bu dee aaw bi, parce que moom aaw bi la tuumaal. Xaw ma ndax moo defam deful. Mais bu dee moom it dara la ci, ñu wax ak moom et puis jàmm dellu si waat ci kër ga.
Xam naa ne daal jàmm mun tam de, mais ne jël ay responsabilités si njabootam gii nii, moom borom kër gi.
Ah.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, war naa mën a tëye seen yaay rek ndax xale yi de.
Waaw.
Loolu rek da waroon naa mën a tax mu tëye.
En attendant nag moom ñu jéem a xool femme bi si benn situation lay nekk ak doomam bi, mais daal nañ waxtaan.
Wax nga dëgg de, Sénégal sëy yi compliqué nañ de.
Non, dafa compliqué.
Compliqué nañ trop.
Moo tax kuy takk tey takk ñaari jabar na nga ko xoolaat bu baax.
Laay.